Parce que bu ko indiwulee fii ba avril, ñun dañ koy déposer, parce que ñun signé nañ ko ba pare. Le groupe parlementaire Pastef les Patriotes signé na ko ba indi ko bureau. Le premier ministre Ousmane Sonko moo ne jaarul ko, parce que comme ñun benn majorité la ñu am, président am na yéene def lii, bu ñu ñëwee ñun ne dañ koy def, ne daf mel ni comme ñun dañuy xëccoo wala bokkuñu camp. Te ñun ba tey ma wax ak yow nii, jàpp nañu ni premier ministre ak président ñoo bokk camp. Donc loolu kese moo tax na nit ñi na ko Sénégalais xamee noonu. Nañu xam ni bu ñu foog ni dañ koy bind ci ay commentaires moo tax nit ñi di ko lire wala di ko xool. Loolu bokk na ci suñu premier mbëbët, lu ñuy njëkk a bind nañ ko ba teg ko.
Kon yéen a ngi koy bàyyi xel. Mois de mars maanaam Président ngeen di xaar mois de mars Su
Dañ koo bind laa la wax, ba valider ko, ba indi ko bureau. Gis nga bureau bu jàll bureau suñ ci pare woon, dañuy woo conférence des présidents, jàpp date, mu dem commission des lois, après ñu dem voter ko. Mais comme am na yeneen modification, pour éviter ñuy modifier ñaari yoon, ñu ne dañ koy boole def ko benn package. Léegi nag ñun foog naa suñu groupe parlementaire mat nañ mat gu toll ni bu ñu toogee ba mars bi jeex ba avril te gisuñu loolu, mais le groupe va relancer la proposition, tegaat ko bureau, te ñun on est majoritaire à l'Assemblée nationale. Donc na nit ñi dalal seen xel ci loolu, na nit ñi dalal seen xel ci ay candidature Ousmane Sonko dina am wala du am, parce que loolu sax vraiment je trouve que jeu la boo xam ni xalaatuma ni war nañ ko mën a nangu di ko waxtaanee, parce que le candidat Ousmane Sonko, mais moom moo nekkoon chef de liste, tête de liste législative yi. Parlement bii ñu indi tey, mais moom moo ko jiite woon. Kon ban magie moo fi mun a am? Lan moo fi changé ba ñu ne mënatul nekk candidat? Kenn waxatul loolu, kenn waxatul loolu. Mais pour rassurer tout le monde, article yooyu du moom kese la visé woon. Am na yeneen candidat yoo xam ne article boobu da leen a seppi woon ci jeu politique bi. Donc on ne le fait pas pour une personne, parce que la loi, elle est d'intérêt général. Loi kenn du ko tëgg pour benn nit. Donc pour candidat yépp yu nga xam ne article 29, article 30 moo leen tere woon bokk, incha Allah rabbi dinañ bokk, ñëpp dinañ mën a bëri. Lekkee ñun wax ji mooy ñun mandat bii sunu mandat la, mu ngi ci ay loxo. Am na ñu bëgg a taxaw nag def ñu addu kalpe, daal di ne lànk ñoom mandat bi ñoom ñoo ko moom.
Mais ci loxo yi mu nekk taxaw da ne la j'entends continuer à gouverner dans la sérénité. Ne xuloo ñaar a koy def, ne muñ la leen ma ba pare jeexalee ni nañu liggéey. Lii neexut a dégg.
Waaw, ma ne ñun de bu gouverner dans la sérénité, ñun ñoo ko ci njëkk a jàppale, ndaxte on ne peut pas gouverner seul. Ñun on est à l'Assemblée, te ñun lépp lu mu indi ñun ñu ngi koy voter, yaa ngi dégg, ñu ngi koy défendre itam. Les ministères exécutent, les directeurs ñu ngi def seen liggéey. Le premier ministre se donne corps et âme pour que réew mi taxaw. Mu ngi exercer rôle am en tant que premier ministre. Dugg foog naa Sénégal yëpp nangu nañu loolu. Bis bu Yàlla sàkk mu ngi ci liggéey bi. Kon foog naa ne gouverner bii muy def dans la sérénité, ñun ñëpp ñoo ko ci bokk jàppale. Waa Pastef ak képp ku nekk ci wetam wala képp ku mbokkal projet bi, yaa ngi koy jàppale ci loolu. Ñaari nit ñooy xuloo nag, loolu moom bu ko waxee ñaari xuloo amul. Xëy na kay ñun dañoo dëggu rek te bare wax te bañ a ragal duut baaraam mbir yi, moo tax ñu di ko leeral ci kaw. Mais nag faut pas penser que on ne reçoit pas les coups en bas. On les voit seulement ba léegi ñoom leeral la guñu mbir mi, parce que xam nga même démb gis naa beaucoup de gens qui disent que ñoom am nañu capacité dàggasante, am nañ sax diplôme, xaar ñu leen woon foofu. Mais ñoom li ñu war a wax waxuñu ko, parce que démb l'absent le plus présent, mais ñëpp xam nañ ko, il s'appelle Ousmane Sonko.
Mais tudduñu
Amul kenn ci ñoom ku ko tudd. Kon ñoom nañu na carte gi leer, li xale yi di wax na neex, nañu wax frontalement waa ji moo ñu déranger, yaa ngi dégg.
Na dem.
Et puis ñoom seen coalition bi fan la nekk? Pouvoir la nekk wala opposition? Parce que boo bëggee dégg-dëgg nag, ñun ñoo nekk pouvoir. Pastef ak ñu mu àndal.
Waaw.
Mu neex ak mu naqari. Ñoom jamono ji seen coalition bi, ñoom pouvoir lañ wala opposition?
Mais le président démb wax na ko, nee na c'est une coalition au pouvoir.
Fan lañ ko jaare? Fu ñu jaare?
Loolu la wax.
Ah, fi ñu awale Mimi rek lañ ko awale.
Waaw.
Mais muñ la ba ñuy wax fu ñu muñ la ko.
Waaw.
Lan moo tax, lan moo xew ba mu bëgg ñu muñ la ko rek te Yàlla tax?
Waaw, loolu xëy na moom il se sent affaibli. Waaw, xëy na il se sent affaibli. Xam nga politique nag am na loo xam ni dafay fay ci politique, mooy la victimisation. Waaye nag day fekk mu nekk quelque chose de réel. Quand on est victime en politique, en général on part déjà avec 50% de ñu koy waxee sax, de la sympathie des Sénégalais. Sénégalais fu mun sot, bu ñu la tooñee dañ lay sotal.
Buñ la jaayee doole dañ lay sotal. Donc soo jàppee dañ la tooñ déjà rek ci politique, da ngay jàpp ne am nga déjà benn acquis boo am. Waaye nag fii mun kenn mënul traverser l'histoire wëlbatiku ne dañu tooñ kii wala kee leen tooñ. Fii moom bu ñu amee kenn ku ñu tooñ, askan Sénégal la ñuy tooñ, parce que askan Sénégal li tax président nekk di leen tooñ, mérité wuñu lii ñuy dund.
Ba ay kilifa di jaaxle di ko woo.
Parce que askanu Sénégal mérité wuñu lii di président di ñu dund loo, mérité wuñu ko.
Kilifa diine, kilifa diine.
Kilifa diine, waaw.
Waaw, kilifa yi di ko woo di jaaxle.
Mérité wuñu lii. Wax dëgg Yàlla, mérité wuñu lii. Askanu Sénégal mérité wuñu lii.
Wax na lu am solo.
Coono bi nit ñu sonn pour fal le président Bassirou Diomaye, lu ko président Ousmane Sonko mën a def, waroon na ko mën a muñ. Balaa muy muñ le moom mu muñ ba pare. Lim fi jote nettali lépp ci luñ ko def, du loo xamante ne lu jara nettali la.
Xanaa looloo tax kilifa diine yi di ko woo Pape Ousmane, loolu la wax léegi.
Waa ndaxte lépp lu ko war a mën a metti wala lu mu naqarlu, na xool ci xale yi dee dootuñu ñëwaat. Seeni waajur ñàkk nañ ba faw te justice sax mënuñu koo am. Lépp lu ko munti metti, na xool ci xale yi laago, na xool ci xale yi seen àdduna yàqu, ñu def ay témoignages, war na xool ci ñooñu. Dara waru koo metti moom, parce que moom li gën a neex sénégalais yi moom lañ ko jox. Suñu kaddu lañ ko jox, suñu doole lañ ko jox, suñu pouvoir lañ ko jox, jox ko suñu palais. Te nit ñi dañ ko xeexal, yéene ko ko. Lu ko way mënti wax bu bokkee moom parti, war na ko mën a jéggal. Dafa am incohérence bi am ci discours am. Président dafa ni dafa duma leen musa wor, dama leen yërëm. Mais ñun nag président, sénégalais yi foo leen di def? Sénégalais yi la ànd, li la gunge, ñi ànd nga bokkal parti, militant yi foo leen di def? Mën ngaa yërëm ñoo xamante ne musuñu laa gëm, sonnaluñ la, xëyaluñ la, gontu luñ la, ndax ànd nañu ak yow 10 jours, ñu ànd ak yow 10 ans nag. Am na ñu ànd ak moom 10 jours, wax na dëgg de, 10 jours xaw ma 12 jours, waaye ñu ànd ak moom 15 ans wala 10 ans, ñooñu foo leen di def? Mënuma gëm ni c'est pour des intérêts politiques que président dafa bëggaat. Non, mënuma gëm loolu. Xam nga tax mënuma gëm loolu?
Mais waaw.
Pas parce que je suis inconsciente wala parce que jusqu'à la dernière souffle, dama ni je me dis que président ci, parce que ci li mu nekk mënu cee am ndam, parce que peuple bi ko joxoon d'accorduñu ci li muy def. Ban maire moo mën a tax président falu? Président Macky Sall bi muy folleeku, ñaata maire la àndoon ak moom? Ban parti politique moo mën a tax président resté fi? Macky Sall ñaata parti politique la àndaloon? Ñaata ban caisse noire moo mën a tax président des fi? 11 milliards am yi mu dajale, kii yóbbu 7000 milliards nag te terew koo déjatiku. Ban baguette magique le président mun a am ba toog fi lu fi président Macky Sall togg? Li ko fi teg ngor la, li ko fi teg ngor la. Les Sénégalais dañu gis dañu tooñ doomu aadama, tooñ Ousmane Sonko, ne ko doo bokk, bundu xataal ko. Les gens se sont dit kii dañu ko war a protéger, dañ ko war a jox pouvoir bi. Nee na moo tànn kii, ñu yëkkati ko jox ko ko, pas parce que Ousmane Sonko est un surhomme, non non, parce que taxawaay bi Ousmane Sonko taxaw, bu ko wàccee nag nit ñi wàcc ko. Mais taxawaay bi mu taxaw ci bëgg a changer Sénégal, ci bëgg a changer xar kanamu Afrique, mais loolu la nit ñi naw ci moom. Bu fekkee ne président daf ko xamal ma ne leneen loo xamante ne askanu Sénégal xamaluñ ko ko, na ko wax sénégalais yi, na wax sénégalais yi kii nu ngeen ko gisee nii, cet homme que vous voyez avec plein de principes, avec plein de caractère, lii mu leen di jaay melul noonu.
Mais moom tagg na ko ci kanamu ñëpp.
Mais looloo tax wax bi am contradiction.
Ah, démb de xultukat bi la ko tuddee.
Ah, démb xuntukat
Mais moom xultukat bi ca tool ya la dem moom.
Waaw, mais non, avant xultu bi daf ko tagg.
Ah bon, wa comme tagg démb mu kotu.
Déedéet, ma ne démb daf ko traité koo xam ne day xuntu te xuloo ñaara koy def. Ça veut dire que Ousmane day xultu te moom parewut pour xuloo. Mais ci ay jamono avant lii moom taxaw na ne bu munee dem ba xelam di dal muy dem ay mission, c'est parce que dafa am premier ministre boo xam ne lépp lu war ci liggéey bi mu ngi koy def ba félicité ko.
Waaw, moo tax ma ne la contradiction yi moo tax tu te dis est-ce que dañ ko mal informé, est-ce que il est manipulé,
waaw.
Mais est-ce que président toll na nag may mun a fu ñu koy manipuler?
est-ce que il a pas ceci?
Lu day ni président de la République, il a tous les renseignements ci
Ah mais c'est fort possible. Ouais.
Waaw.
dëkk bi, lu mu bëgg xam dina ko xam. Moo tax sànq bi ngay wax naan ay dafa juum ci affaire parrainage yi ak récépissé bi, man loolu duma ci d'accord.
Xëy na mooy li nga xam te bëggoo ñu ko wax rek, xëy na
Te boo nee tamit bëggul, boo
Waaw, man de je
xam naa loolu la,
nee bëggul deuxième mandat daf ñuy jaaxal, parce que ku waxul dara ça veut dire que bëgg nga.
xëy na loolu la.
mais moom amagul premier mandat bay bëgg deuxième mandat Ngoné.
Mais mënul toog, may mun a mënul toog Abdourahmane Diouf toog ci kanamam nan kan yow bàyyi rek te moom toogul.
Mais Ngoné, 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 président amagul premier mandat bay am deuxième mandat bi moomu ko.
Lu mu am nii lan la? Ah, jël na ko téye jox ko waa coalition bi de.
Ndénkaane la, ndénkaane la, duñ ko ci bàyyi.
Waaw,
Mais moom nee na Yàllaa ko ko jox.
Ma ne.
C'est que da ngeen bokkagul angle yi ngeen di waxee, loolu mooy problème
Non, mais ma ne mandat bi mu yor da ko moomut bay wut ne moom am na droit wut premier.
Waaw, loolu la. Ah, jël na ko.
Waaw, na démissionné si ko wuti mandat.
Jël na ko, partagé ko ak coalition bi, ndax moo ko moom wala moomu ko. Bokk na ko Mimi, bokk na ko Serigne Gueye Diop, bokk na ko Abdourahmane Diouf, mu téye ba mu dëgër.
Waaw.
Di wuti
Waaw.
Ak ñeneen.
télécentre yu implanté ci dëkk bi. Kon am ngeen problème.
Waa, problème musuñu am problème ba ñu amuñu problème. Parce que ñun liñ ko jox, sénégalais yi ñoo ko ko jox, du suñu yëfi bopp. Te sénégalais yooyu, ma ne sénégalais yoo ko ko jox, ngor a tax ñu jox ko ko.
Waaw. Bu nga ba jeexee nu ñuy def?
Ngor la tax, te moo taxaw ne damaa tuddee kii doom, tuddee yaayam doom.
Waaw.
Waaw, sénégalais yooyu ne président taxaw wax ak ñoom.
Léegi may mun
Xool ndax sénégalais yi dinañ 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 déet, Sénégalais yooyu ba tey déggaguñu président, c'est président waxagul.
Wax na kañ, xanaa waxaat leneen kañ, waaye wax na ba pare.
d'accord, léegi
Kon waxagul li mu fi wax démb yëpp.
Déedéet, président waxagul, te
nee na waxagul
Waaw.
président na xam ni Pape Ousmane, président na xam ne li mu war a wax sax bu ko waxee keroog lañ koy gën a xeeb.
te lii président war a wax moom xam na ko, mais nee na waxagul.
Te am na lu mu war a wax.
Ah waaw, li mu war a wax wala li
Weesu lii.
Wax ko jëm ci kan?
mu bëgg a wax, bis bu ko waxee keroog lañ koy gën a xeeb.
Waaw, doo ñu ci
Parce que gis nga
Wax ko ci kan?
ñamal, doo danga koo xam.
sénégalais, xam nga lu mu gën a bañ.
Waaw.
Sénégalais ne ak mën a tooñ, sénégalais ak mën a tooñ, waaye ak a bañ kuy tooñ. Gis nga sénégalais ak a bañ yow nga ànd ak kii mu ji la kóllëre, nga wëlbatiku kii ko fecc kóllëre.
Waaw.
Sénégalais bëggul loolu. Moom da koy def, sénégalais da koy def, day def loolu, mais bëggul ku koy def nit.
Waaw, mais bëggu ko.
Wala du dëgg?
Dëgg la.
Sénégalais bëggul loolu, mais pourtant ñun dañ koy defante suñu biir.
Injustice lay bañ.
Waaw.
Mais ak a ñoo bañ bu ñu gisee nit def ko nit. Te fii nag kóllëre ji moom, wax dëgg yàlla, nit ki moo forcé fas ko. Président na gën a takkaat ndiggam, na gën a yaatal dënnam, na muñ. Moom mu ne day muñ, balaa kenn di ko muñ la na muñ. Te na xam ni fii ñenn ñooy mbokkam, mooy ñun ñii.
Mooy ñan? Bàyyiwu leen.
Ñun ñooy ay mbokkam de, waa Pastef ñooy ay mbokkam de.
Gëj ngeen ko gis de.
Am na nag Pastef, parce que ba tey moom mu ngi Pastef, mu ngi ànd ak waa Pastef. Donc moo tax man ma ne du ma sore ci digganteem ak waa Pastef. Mais sénégalais yi àndoon ak moom, ànd ak Pastef, ñooy ay mbokkam. Tey jii tey bu waxoon benn mot rek ni bugguma dara ci 2029, lii may def yëpp pour eggali sama mandat bi la, ay la yéwén jàmm am ak moom.
Yow mi ko xam ah
Ah, loolu
Waaw, kon kenn dootu.
te yàgg
jéem na jéem leen ko ko wax loo mu bañ.
Waaw, mais dama la bëgg a wax rek ne la pour ñun suñu digganteeg moom ñun dara dara da cee nekkul daal.
Ah, enfin loolu jéem nañ
ah
Xam nga suñu digganteeg moom lu ci ne,
ko ko wax loo de.
Waaw.
lim yor dañ koo moom, mu téye ko ànd ak ay nit yoo xam ne wóolu wuñ leen, ne ca kaw étage yore paaka, xamuñu day jam, xamuñu day tëb. Ñun ne ñu ne teg di xaw a taxaw noonu rek di xaar, parce que lépp rek bëgg a sàmm mbir mi, parce que ñun pour ñun ba léegi dara yàqoogul.
Weesoogul.
Déedéet.
mais yow
Mën na dellu siwaat.
Non, man pour man dara weesoogul, parce que xam nga li tax ma ne dara weesoogul, moom daa demul bay ñoo dellu si waat, moom sax nee na demul ba tey.
Mi ngi taxaw foofu de.
Waaw, léegi on va voir naka lay toogee. Est-ce que dem bi, bon, c'est un benn pic la pour que les lignes bougent? Est-ce que ñenn ñi dañuy dem? Est-ce que ñenn ñi dañuy bàyyi? Mais man je trouve que pour le peuple sénégalais, on ne peut pas dire, parce que du càgginu poste moo tax may wax loolu, bàyyi na ñëpp bàyyi, ñu bàyyi ak président mu doxal, du poste wala matériel, mais c'est trahir le pourquoi les Sénégalais ont voté, parce que les Sénégalais ont voté pour que ñu sàmm nguur gi, pour ñu téyewaat mbir yi. Te ñu mu àndal duñu ay sàmm, ñu bëri ci ñoom dañ leen joxañ baaraam tuuma. Ils étaient déjà comptables, les Sénégalais ne les ont pas fait confiance. Donc Sénégalais mënuñu ñu nangul yéen da ngeen a abandonné bàyyi. Moo tax peut-être wax ji ñuy wax nii pour muy gën a leer ci bopp nit ñi, moo tax ma commencé na la peut-être que président dañ ko induire en erreur, parce que li mu wax ci coalition bi, ni mu wax ni noonu la, noonu lañ ko sampee, noonu la demee, demeewul noonu.
mbir yi demee waaw.
Chronologie dafa am solo ci ay mbir.
D'accord, mais yow ak ni nga xamee le président Ousmane Sonko, pour yow ci ban état d'esprit la nekk jamono ji buy suivre évolution li jot a am nii? Parce que gis nañ ci moment bi lii amee la mu def mooy joxoñ ñëpp tool ya, c'est une manière peut-être de dire détourner le regard, mais teewul mbir yaa ngi fi, ñu ngi koy waxtaane ci saa si. Pour yow ci ban état d'esprit la?
Waaw, xam nga moom, man je considère que lii sax gisuma lu mu ci war a wax. Man ci sama jàppin, sama xalaatu bopp mooy ca lam nekkoon te sénégalais yi tax mu nekk ca, ci loolu rek la war a continuer di nekk. Mooy moom sénégalais yi moo tax mu nekk ci poste premier ministre, nekk fa ngir bëgg-bëggam wala ngir privilège bu mu fay am. Dafa nekk parce que il est le gardien de ce flambeau. Dañuy wax la révolution, mais cet état d'esprit, cette victoire, il en est le gardien. Il faut qu'il assume et que mu dékku. Te lu mu metti metti moom, xam naa ni tableau xale yooyu muy wax mu ngi ko yor këram di xool les victimes là, dina leen xool Ba lu mu metti metti dina ko dékku. État d'esprit, mënuma ko imaginer. Je me dis que pour man, il doit gérer, parce que gëj naa ko dégg. Dama jàpp rek ni jaar na ci yeneen étape, peut-être moins dur, peut-être plus dur. Gëwma mu nekk plus dur. Loolu peut-être révélation la, mais fi dara bettu fi kenn. Man mii la munta bett attentement moom. Choix bi ma mën a affirmer que moom moo def le choix, loolu moom du secret bu may trahir. Moom moo tànn Bassirou Diomaye Faye. Bi mu koy tànn sax, lii xamoon na ko ci.
Eh?
Waaye tànn na ko.
Xamoon na ni lii dina am.
Foofu laa ciy yem, Pape Ousmane.
Ah dee dooyam foofu nag, dee dooyam foofu de.
Bi mu koy tànn, bi mu koy tànn, lii mënoon na cee am te terewul mu tànn ko.
Lii lan?
Président Bassirou Diomaye, ku ko wax leneen, parce que nag du lépp la ñuy nettali ci penc. Mais ñu ni tamit balaa tax bi am, am na luñ ci yëg, am na luñ ci xam, am na luñ dudd.
Ah, kon est-ce que
Te loolu yëpp terewul, te loolu yëpp terewul mu tànn ko.
Da ngeen ñoo tayle kon.
Déedéet.
Ankañ.
Bu ngeen ñëwee nañu diw mooy diw.
Waaw.
Waaw.
Sonko mooy Jomaay.
Waaw.
Ndeke du moom.
Alors que am na leen lu ñu doon jot derrière.
Déedéet. Déedéet. Parce que xam nga
Sonko mooy Sonko rek.
Ah.
Non, parce que xam nga nit, loo ragal ak loo xam du benn. Gis nga nit, président Bassirou Diomaye wax na ko, Ousmane Sonko moo ko gën a xam, moom moo gën a xam Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñoo àndoon. Mais xam nga ay mbir day am. Ousmane Sonko bi muy tànn, tànnul ndax lenn lu dul ndax intérêt Sénégal, parce que fi mu taxawoon amoon na yeneen choix. Habib Sy candidature am jàlloon na, Cheikh Tidiane Dièye candidature am jàlloon na. Amoon na sax yeneen candidat yu nekk ci opposition bi yoo xam ne seeni candidature jàlloon nañu. Te candidat yooyu mënoon nañu sax nekk suñu ay candidat. Mais moom moo tànn avant ñuy dem ci candidature yu jàll yooyu la ko tànn. Te bi mu koy tànn, lenn kese la ci gis, mooy militant Pastef yi, sénégalais yi, peuple Sénégal. Lii ñu dajaloo, nit ñi war a xam ne fi ñu jëm, on ne peut pas def, mënuñu dellu ginnaaw. Gis nga Salma, am na xëy na yu bare yoo xamante ne président Bassirou Diomaye umpale na ko, parce que boobu dafa nekkoon prison, xëy na jotuñu ko nettali lépp. Mais dinaa la xamal dara: ak lu Ousmane Sonko amoon doole doole, am na yu bare yoo xam ne yu ñu doon njort wala di ko dégg, bu ñu ko nettali woon ci penc mi, xëy na du ñu jàll premier tour.
Ah.
Foofu fekk na ngeen tànn ba noppi.
Waaw, parce que xam nga lan moo tax sénégalais dafa gaaw a ragal. Te man toog naa ci ay nit ñu ne ma mbaa duñu leen wor. Loolu yéen ñëpp dégg ngeen ko fi. Sénégalais bi ñu tànnee président Bassirou Diomaye, beaucoup de gens se sont dit: est-ce que wóor na?
Eh.
Est-ce que du leen wor?
Ngeen wax la.
Mbaa du wor?
Ngeen wax la.
Ñu ne déedéet, du wor, parce que xam nga tax ñu gëm ni du wor? Te ba tey dama gëm ni du wor. Man xam nga lan laa gëm, ma wax la ko nag. Man li ma gëm, man dama gëm ni président Bassirou Diomaye dafa gis boppam rek.
Nii loolu.
Man dama gis ni, dama gëm ni il se sent vexé parce que du yow, du yow bi neexul. Militants yi, Ousmane Sonko la ñu àndal. Foo taxaw ñu ne la moo la fal, moo la tànn, moo la jiital.
Te da ngeen ko Singili fan yi.
Non, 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 pas avant fan yi, sa yàgg na man ah.
Loolu mës a soppeeku depuis 10 ans.
Voilà, mais man je me dis peut-être à un moment donné, avec beaucoup d'autres choses yu nga xam ne am na, c'est des choses internes yoo xam ni moom na ko nettalil boppam, yuñ ko def yu ko naqari, yooyu yëpp mu dajale, xëy na moo ko metti, mu bëgg, voilà, affirmer boppam, wane ni moom tamit il peut faire tout seul, il peut exister, il est capable dajale, am na ay mbooloo, mun na am ay nit, mun na dem.
Wane daal.
J'espère que c'est ça et que c'est vraiment un coup d'orgueil et qui va essayer de, voilà, j'ai tant de maires, yow am nga tant de députés, man nit am naa tant de maires, même si je trouve ça dommage pour le Sénégal.
Ak fu réew mi toll.
Waaw, mais je trouve ça dommage, je trouve ça dommage.
De la République.
Mais man je continue Je continue, Salma, à me dire
Nga yenu réew mi mel ni Sénégal.
Ak
peut-être
En conférence de presse waxoon na moom du mës a gis boppam.
Ak jafe-jafe yi
Ah non, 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 mais gis na boppam ba pare.
Loolu tontu woon na ci.
Parce que li mu wax démb, gis na boppam, ça veut dire que il est piqué par la fièvre là. Il est piqué par la mouche du moi.
Est-ce que war nañ toll foofu?
Il est avec des gens là qui sont beaucoup de moi, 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 moi. Il est avec beaucoup de moi, moi qui sont autour de lui et là il commence à prendre ce moi, moi là.
Ah oui?
Man, parce que wax na boppam lu bari.
Waaw.
Ah, te c'est pas, voilà, c'est pas bien. Wax na boppam lu bëri. Na natt boppam.
Na xool boppam, na daj boppam, na def boppam lu ko neex, mais bu paree na dellusiwaat ci li Sénégalais yi taxoon ñu fal ko. Ah, bien sûr,
Te yaa ngi xaar mu dellu si.
Ndax bu ñëwee lu fi fekkoon la fi fekkaat ba tey.
maa ngi koy xaar. Waaw, mais quel que soit alpha, sunu mandat la, dinañ ko gunge ba mu jeexal ko, dinañ ko accompagner, dinañ ko gunge ba mu jeexal ko. Su ko jeexalee nag, su ko neexee, dafa bëggaat, dafa bëgg mandat, mu dem, parce que mandat bi moom fekk jeexut. Moo c'est-à-dire que moom conseil bi ñu ko mënoon jox dëgg-dëgg, su fekkente ne mbir mi dafa diis trop ci moom ba mu wut ko ko dimbale ci muñ la ko, na ko wàcc, na ko yennee ko.
Waaw. Oui.
Est-ce que ngoone du li nga doon wax démb naan am na ñoo xam ba tey loolu lañ gëm, mooy ni lii yëpp stratégie la pour nëbb jant bi opposition bi, ndax depuis boobu tuddatuñ leen.
Waaw.
Am na ñu koy xalaat waaw.
Waaw, diggante Sonko la léegi ak Diomaye.
Non, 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 gëwma loolu, parce que gëwma benn yoon nit ki, surtout le président Bassirou Diomaye ak zone bi mu juddoo ak mbokkam yi mu am, mu ay nitu valeur, di ay nit suñuy calmer, di ay séeréer, di ay nit ñu nekk ay bañkat, muy nangu di dugg ci loo xam ni dafay ternir image am pour des calculs politiques. Peut-être pour une ambition, peut-être pour faj benn maire, peut-être loolu moo tax nangoogul wax ci 2029, peut-être que dafa bëgg même, pourquoi pas, dem ba local, gagner localité yi, après mu ne man tamit gagné naa. Après bon, comme gagné nañu législative, moom it mu gagné local, après mu tegaat bal bi ci digg bi, delloo ñu suñu yëpp. On peut toujours, moi je reste, man je reste, parce que man franchement parler, je suis fatigué de me battre. Je suis fatigué de me battre. Xeexuma woon pour xeex ak benn nit, benn système laa doon xeexal. Système bi déjjati naa ko fi, keneen ku ma ko indil yaa ngi may tooñ. Au-delà de tooñ Ousmane Sonko, au-delà de tooñ Pastef, mu ngi may tooñ man, mu ngi tooñ ñun ñi nga xamante ne ñun ñëpp dañoo bokkoon ci xeex bi te amuñu carte de membre, dañoo bokkoon ci xeex bi parce que dañoo gëmoon projet bi. Ñun ñëpp mu ngi ñuy tooñ. Ñun askanu Sénégal yëpp ñu nga xam ni xale jigéen ñi fi bàyyi financement yi, jigéen ñi fi bàyyi ñu leen doon dimbale, dëkk bi metti na, nit ñi dañ fee bàyyi borom xaalis yi, ñi leen doon dimbale di leen fayal lu waaye nit ñi dëddu leen, ñi leen doon fayal ay néeg nit ñi dëddu leen, ñi leen doon may xaalis nit ñi dëddu leen, ñi leen doon may ay paasu màkk nit ñi dëddu leen, ñi doon may xaru tabaski nit ñi bàyyi fi borom loxo yi wow yi, mayewuñu, saraxewuñu, joxewuñu.
Wallaay.
Sénégalais muñ loolu yépp ndax lan? Changement nga ñëw indi laatal leen ñooñu.
Oui.
Ce n'est pas juste pour le peuple sénégalais. Il est temps de revenir à la raison. Man je continuerai de prêcher jusqu'à ce que buum bi dagg. Buum bi bu desoon benn fil sax ngoone, man duma ko dagg.
D'accord.
Man damay continuer di jéem buum yi nañ leen dajalee, nañuy defaraatalee buum bi, parce que loolu mooy sama rôle. Man bokkuma ci jéegu lancette yi, jéegu paaka yi, jéegu yàqkat yi.
Ndax buuma ngi fi sax.
Du ma ci bokk tey, du ma ci bokk ëllëg, musuma cee bokk. Defar laa xam.
Ndax buum baa ngi fi ba tey?
Président Bassirou Diomaye, ñun taxaw ñu fii ci mbedd mi di ko waxal luñ ci xam, di ko waxal luñ ci dégg. Ñun jàkkaarloo gu ñoo moom, xeexu gu ñoo moom, parce que ñoo bokk kër gi. Bu guddee ñooy bokk fanaan. Ñu nag moom ñoo bokk camp bi, suñu mandat la yor. Dinañ ko rafetal ba keroog ñu xam ni mbir mi lépp ñaaw na, te gëm naa ni ba tey dara yàquwul.
Effectivement.
Ah, ñi commencé afficher seeni position de.
Waaw, ñooñu ñëpp na xool ni, ñooñu ñëpp nañu xool ni waaw, mais ñi ko topp, ñi ko topp te mu
Ñii ne fii lañu ànd, ñii ne fee. Non, bi Pastef la, au sein de Pastef.
comment ça?
Gis nañu ay position yu dégagé wu depuis démb ci ñoo xamante ne li ñuy wane daal mooy ni Sonko mooy sunu leader.
Leader.
Mais moom sax loolu la wax. Xam nga wax bi dafa contradictoire. Président Bassirou Diomaye démb nee na waa d'accord, mais bu nee mu ngi Pastef rek mooy Sonko mooy leader am.
Moom laa wax démb ci discours am, tuddul benn yoon Sonko.
Ba tey jii waxagul ni Sonko du leader am, parce que nee na je revendique sama ancrage ci biir Pastef. Pastef nag benn leader la am ba tey jii, muy Ousmane Sonko.
Ah,
Waaye daa am nooy doxe itam pour ñu xam ne ka nga ne mooy sa leader, kooku mooy sa leader.
Ah, en tout cas wala format du noonu.
Waaw, mais problème bi mooy dafa nanguwul ni Sonko moo ko fallu. Joxañ bi mooy problème am jamono ji. Boo koy déglu da ngay foog ne moom dafa ñëw sénégalais yi fal ko parce que moom mooy Bassirou Diomaye, parce que dafa am programme am, parce que moom la war a doxal te ci jàmm la koy lal.
Waaw, mais ñun ñoo ko gën a bëgg jàmm. Ñun ñooñu mu boot ñëpp, ñun ñoo leen dalaloon ci kër gi.
Dëgg la,
Ñooñu ñun bu ñu waxul ak moom, moom du jot ci ñoom.
mais ay xuntukat ngeen à l'entendre parler.
Ah non, ñun kay xultu, ñun ñu yor suñu micro di wax ak moom.
Da ngeen di kaas rek.
Ñun kay li ñu jaaxal mooy bu ñu waxee ak moom du ñu tontu, ñeneen ñoo ñuy tontu.
Ah, lu tontu.
Parce que Ousmane Sonko ba tey ba fa wax ba pare, mais kan moo ko tontu?
Waaw.
parce que dafa jàpp ne da ngeen di xuloo, dafa jàpp ne da ngeen di xuloo moo
Abdourahmane tontu na démb ak Mimi.
Non, ba tey tontu ko, da koo gaarawaale.
tax.
Waaw, dafa gaaw waale au fait, mais bu ko déggee di nga xam kii ni ñemewul tudd turam, mais moom lay waxal.
Waaw waaw, rafetul de.
Waaw, te fi mu koy waxee président ma nga toog, te président mi ngi bokk Pastef.
Man de xam naa ni man mi bokkul Pastef sax du ma toog su ma toogee, man mi toog bokkul Pastef sax xam naa du ma nangul toog fenn ñuy koy xas Ousmane Sonko.
Ah waaw.
Kenn rafetluwul loolu.
Forme bi ñëpp ñaawlu nañ
Voilà, maintenant bon, on se dit que xëy na dañoo jàpp ni mën na jaax ci ñoom, Ñooñu ñoom dañoo jàpp ne mën nañ jaar ci président pour faj seen mer envers Ousmane Sonko. Mais nañ xam, nañ moytu dara, nañ xam ne Ousmane Sonko ñoom du ay taxawaay wala ay lu ñu ko critiquer mooy problème mu Sénégalais yi. Les Sénégalais ont dépassé ce niveau avec Ousmane Sonko. Sénégalais niveau bi ñu toll ak Ousmane Sonko mooy comme li ma doon wax, gis ni kii benn instrument la boo xamante ne dañ ko mën a jëriñoo pour réew mi dem. Moo tax ba li ñu may Ousmane Sonko, may ñu ko benn acteur politique, mayuñu ko benn acteur politique. Duñ ko may, mayuñu ko benn acteur politique, ndaxte fii ay kuy tànn nit ñu topp ko. Bu nit ñi meree nga waaj, nga wax nit ñi waaj, mayuñu ko benn acteur politique. Te nañ xam ne teg Ousmane Sonko mu ngi ci tànk yooyu ko Sénégalais yi di gis mu ne ñoom mënuñu dindi loolu. Bu leen neexee nag ñu jéem def même chose. Jéemoon nañu, Sénégalais tànn nañu leen. Léegi ñu bëgg a jaar ci président Bassirou Diomaye. Pour man, ñun, on doit continuer à essayer de sauver le président de la République, à essayer de ne pas fermer toutes les portes, à essayer de ne pas qui se dise, même si lui pose des actes qui montrent qu'il préfère les autres, il nous fait du tort, on continue toujours de lui tendre une main.
Mais est-ce que yéen ni ngeen ko mën a continuer, ndaw yi àndoon ak moom, gisoon li xew, nekkoon sur le terrain, noonu lañ koy mëne? Parce que boo xoolee yéen seen réaction kenn ko gis, mais ndaw ñu ku dugg seen ay plateforme gis ne ñu bari ñuy commencé dañ ci moom, ci seen waxin, ci seen jëfin ak ci seen bindin. Même communication bi doon porté ci lépp loo xam dañuy fësal lu jëm ci présidence de la République amatul. Dem na fi tourné ba ñëw.